Ni ñu ko amalee ci biir réewum Sénégal wërngal këpp, noonu lañ ko daal di amalee foofee ci commune bu Gaaya. Foofee tam préfet bi daal dina ñëw nag installé kii di Abdou Khadir Ndiaye mi nga xamante ni moom la askanu Gaaya daal di tabaat. Ci biir loolu nag mu daal di biral ay résultats yu jóge ci commission bu yore lépp lu jëm ci wàllum recensement vote foofu ci département bu Dagana.
Des résultats du scrutin du dimanche 23 janvier 2022 par la commission départementale de recensement des votes et conformément au Code général des collectivités territoriales et au Code électoral, je vous installe dans vos fonctions de maire de la commune de Gaaya. Bamtuwaat rek la ma tàmbalee woon. Monsieur le maire, encore wax nga ko, mais gën na la ubbeeku, gën na la tàllal sa loxo. Lépp lu ci waay am ci expérience ak expertise, bu ko xeeb, bu ñu fàtte gannaaw le culturel ak le culturel également, parce que Gaaya dafa am leneen lu muy représenté ci réew mi. Donc loolu it nañu ko bàyyi xel ci liggéey bi. En tout cas lii yombul, bu ñu ko Yàlla defalee nañu sant Yàlla. Encore une fois, nañu jël exemple ci le président de la République, son excellence Macky Sall, li mu def bërki démb, dajale réew mi yépp ngir li suñu ay doom dem uti feneen, indil ñu ko, mu doon bànneexu réew mi. Yàlla na law, Yàlla na sax ci réew mi. En tout cas Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla yombal li ci des. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ci biir loolu nag, Ousmane Ba, premier adjoint au maire sortant, ak kii di Abdara Samb, ñoom ñaar ñëpp ku nekk daal dina ci yëkkati ay kaddu.
Monsieur le maire Abdou Khadir Ndiaye, man maa waxoon Gaaya daañu wote wéy. Ndax lan? Ndax Abdou Khadir lañ ko dénk te xale bu baax la. Loolu ma waxoon naa koy wax ba tey. Maa waxoon daañu wote wéy ndax liñ fi jot a def, Yàlla def na réccuuma ko, ndax ñëpp teg nañ ko seen bët. Loolu mooy li am. Am na lu ma la waxoon, préfet ñëw wax na ko léegi. Waxoon naa la tey jii danaa ko feddaliwaat, nommé waat nañ la. Waxoon naa la na nga yaatu ginnaaw, na nga am dënn, da nga boot dof, da nga boot nit ñi xam, ñi xamadi, ñëpp tey Yàlla tegaat na ko seen gannaaw. Na nga gën a yaatu, na nga gën a ubbeeku, na nga gën a wax ak nit ñi. Nit bu nekk bu dara xewee nga jaar ki, bu xewaatee war nga am loo ci jàng. Ñun jàng nañu ci yow humilité. Mooy man jàng naa ci yow loolu, man jàng naa ci yow ubbeeku. Ñii fi toog ñoo ko xamul, mais li ma toog yëpp ñëwuma. Ñaata yoon nga ñëw Dakar fekk si ma? Ñaata yoon? Dinaa ko wax fii ñu xam ni ñoom ñoo xam ni gisa xam nañu gisante wuñu, waaye man maag yow xam naa ni gisante nañu. Nommé nañ la nga ñëw ba sama bureau fekk ma fa. Ousmane, nommé nañ ma poste sangam, poste sangam, mën naa la ci bañ a fekk, mais nga def ko. Man nag dinaa wax fii nit ñi tax ma gëj fii. Man sama soxna moo feebaroon, ma ànd ak moom, mënoo ma ko bàyyi di ñëw di wax waxi politique. Loolu moo ma téye woon.
Di sant Yàlla aussi bu baax ci may bu mu nu may nu dellu si waatu di defaat lu mel nii. Di sant itam équipe sortante bi nga xam ni def nañ fi 7 ans, 7 ans yoo xam ni mën nañu wax ni 7 ans de réussite la, ba tax mu yombalaatu li. Di sant itam, di rafetlu itam déroulement wu élection yi, parce que rarement ñu am résultat wu élection bu mel nii Ci conseil boo xam ni ay parti ñoo ko séq yoo xam ni bokkuñu. Loolu lu mu tegtale ni mooy Gaaya benn la, lu fi xej rek mooy àndandoo, jàppandoo. Politique mook bëgg-bëgg ñoo ànd. Politique mooy mook wuute gis-gis ñoo ànd. Waaye waxtaan moom mooy ñëw régler question yooyu yépp. Kon nit ñi suñu mënee am courage wu di waxtaan, yaakaar naa lépp loo xam ni ñëw na war doon gàllankoor ci ñoom, daañu ko mën franchir. Kon ñoo ngi sant nit ñi bu baax ci taxawaay boobu. Yaakaar naa ku ñëw xool tey ji élection yi nu mu déroulé, daa ci am mbégte bu baax, di am yaakaar aussi, parce que lépp lu am tàmbali bu rafet mën na am doxin bu rafet, mais mën na am itam jeexit bu rafet.
Ci biir loolu nag, moom jaraaf bu bees bi di Abdou Khadir Ndiaye daal dina yëkkati ay kaddu, waaye luñ ci mën a jàpp rek muy mu ngi gërëm bu baax a baax am di jàmm yi ak ñi ko jàppale ba liggéey bi mën a yem, ma mën a toogaat ci boppu mairie bu Gaaya.
Tey mooy moment de démocratie, maanaam démocratie mooy bu njëkk paaka day génn mbar ma, fetal tàkk, nit soog jot ci lenge. Jamono dikk, démocratie ñëw, mag ñu baax ñi jaar fi ak jikko yu baax yeeg yu rafet yi ñu nekk ci diineeg yiw, ba ko am xalaat wax ko. Xalaat ni ñu jàppagum moom lañ koy doxalee, ni gën a rafet niñ koy génnee mooy sànni xob, moom la ñuy wax sànni xob. Maanaam ay xalaat ñooy jongante, ay gis-gis ñooy jongante, ay doxalin ñooy jongante, ay rafetoo ñoo war a jongante. Yàlla dogal jongante am ba ñu Yàlla dogal ñu fal ma maire, fal ay conseillers, conseillers yooyu génne bureau municipal. Sama yéene mooy ñu jàppalante ci ñun ñëpp, ñu doxee tey mu nekk conseil municipal de Gaaya, mu doon conseil municipal de Gaaya, mu doon conseil municipal de Gaaya. Jéggal leen ma ci bamtu bi ba muy ñetti yoon. Maanaam su ma nee jàppalante, maanaam buñ ne mbokk des koy jokk, ñaar a ko war a dox. Kon man képp ki nga xamante ni yaakaar nga ci man xalaat wala doxalin, bëgguma waxu kaw ak waxu suuf, parce que fii moment politique bu jotee ñëpp ay acteurs lañu, xam nañ nañ koy defee. Kon amul kenn ku ci jox suñu sa morom leçon. Kon man loolu laay ñaan, ñu jàppalante ci lépp xel wala xalaat bu rafet, pour que cëslaay boobu nga xamante ni comme doyen Abdara nu mu waxee njëlbeenu doxalin bi rafetlu na ko, pour Yàlla mën ñu dimbale pendant le mandat mu rafet, à la fin du mandat mu rafet, ba ëllëg lu Yàlla dogal ñu xam loolu la. Loolu daal man maa ngi koy ñaan ku nekk ci yéen. Du ma ni ñu jàppale ma ci de, ndax moomu ma ko, ñu jàppalante ci laa wax, ñu jàppalante ci. Kon yëgoo wat gaal ak yëgoo, yëgante, nawlante, joxante cër, bàyyante xel. Jàpp naa ni ci sama expérience bu ndaw bokk na ci ëllëg li ñuy may ñun ñëpp chance ci loolu. Li ci des nag, ñun ñëpp am sas, rawatina ak man ak les deux adjoints yi ñu fal léegi nii. Sas bi mooy day commencer ci doxalin. Bilan am na solo, c'est vrai, looloo tax ñu teg ñu fi, mooy mission première, raison d'être. Mais ñu tàmbalee ko ci xel yi, wala sax tàmbalee ko ci xol yi, yéegal ko ci xel yi, jàllale ko ci cër yi, muy ci loxo, bakkan, baat, bët, gémmiñ, comme xale yi nu ñu doon wóyee bu ñuy jàng wax. Firndeel ko ci jéego yi pour li nga xamante ni c'est l'intérêt général. Ñu vraiment ñu góorgóorlu ci, ñëpp a ci war a góorgóorlu, rawatina ak le maire et les deux adjoints. Ñoom ñoo ci ëpp sas, ñun sax laa wax, ñoo ci ëpp sas, ndax bare na luy ñëw ci administration la ñu nekk, jaar-jaar bi Yàlla foofu la koy dogal. Kon ñun ci nañuy réagir rek di doxalee, loolu dafa am solo, ñu bàyyi loolu xel d'abord. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lay def continuité, appel à l'unité, di rendre un hommage particulier aux adjoints sortants, muy doyen Ousmane Ba. Ñaan soxna si Yàlla na Yàlla gën a dëgëral wér-gi-yaramam. Doyen Abdara Samb nag mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñun ñëpp on l'appelait le maire résident.
Ndax doyen Ousmane Ba nekku fi, man aussi du tout le temps laa fi nekk. Moom Yàlla dogal mu nekk fi en permanence, yan woon liggéey bi ci turu ñëpp. Kon man ak doyen Ousmane Ba dañ ko yoreel njukkal ak ngërëm loo xamante ni dama koy féddali fii, ñaanal ko Yàlla ci qualité d'homme d'État yu ñu gis ci moom, hauteur bu ñu gis ci moom, sens des responsabilités bu ñu gis ci moom, muy chance su Gaaya. Gaaya soxla na xale, soxla na ndaw, soxla na mag, soxla na góor, soxla na jigéen. Te man sama ngëm-ngëm mooy Gaaya soxla na ko, Sénégal soxla na ko, ndax expérience dafa am solo ci dund. Kon li ci des nag mooy am nañ ñun ñëpp défi ak challenge. Défi ak challenge bi mooy ñàkk liggéey. Je pense bi ñu ma falee le 14 juillet 2014, ba ma génnee ci perron bi, loolu laa waxoon. Man leen am nañu adversaire politique bu bees. Ñu ne ma, man leen mooy bañ a liggéey. Défi boobu nag mooy bañ a liggéey. Fa laa yem, ñaanal ñëpp, ndax wax ji buñ ko toppee du jeex. Tubaab bi am na benn mot bu ndaw, merci. Bu amoon lu ko ëpp dañ koy wax, mooy jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf góor, jërëjëf ndaw, jërëjëf mag, jërëjëf jigéen.
Mu doonoon nag mbir boo xam ne daanaka ñëpp ñëwoon nañu wuy si. Gannaaw nag élection yi, gox-goxaat yi daal di jeex, ay mbooloo, ay xumbatel lu nekk daal di woon na ñëw di fësal seeni ànd ak kii di jaraaf bii di Abdou Khadir Ndiaye.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.